À 100% ambiance bonheur fii ci AMTV avec l'incontournable di Jëmo. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Aca, comme ni mu leen ko waxee saa su nekk rek, ambiance bonheur saa su ne nii lay demee. Ah, saa su nekk nii la ñuy ñëwee si programme bi rek di yëngal gësam avec l'incontournable di Jëmo. Nag newoon naa leen dara du sedd, beneen facette laa indee ngeen tey jii. Maa ngi jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi toog si biir kër di ñu bàyyi xel, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaanal ñëpp jàmm fépp fu waay mënti nekk rek, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Ñi nga xam ne nag dañoo génn di dóori waar, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Aca, di jaajëfal ñi nga xam ne tamit ñooy docteur yi nga xam ñoo ne ci hôpitaux yi di faj malade yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, waaye di ñaanal ñëpp jàmm. Ñi nga xam ne ñooy malade yi ñi ci biir hôpitaux yi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex ak wér ak wérle. Aca, comme ni ñu ko def faral di defee saa su nekk rek, xam ngeen ni bala ñoo commencé dañuy daal di nuyoo, te nee naa leen nit ku nekk rek saa boo xëy da ngay ñaan jàmm. Aca, kon bu ko defee rek dañuy daal di ànd ak Daba Seye ci jàmm, ñu daal di ñu dem te dikkaat. Aca, ñu dem.
Jàmm dong la ñuy ñaan fii ci Sénégal, jàmm dong la ñuy ñaan ci suñu gaal.
Jàmm dong la ñuy ñaan Sénégal suñu gaal, jàmm dong la ñuy ñaan suñu gaal gee.
Jàmm dong la ñuy ñaan fii ci Sénégal, jàmm dong la ñuy ñaan ci suñu gaal.
Jàmm dong la ñuy ñaan Sénégal suñu gaal, jàmm dong la ñuy ñaan suñu gaal gee.
Jàmm dong la ñuy ñaan fii ci Sénégal, jàmm dong la ñuy ñaan
ci suñu gaal gee. Sénégal, jàmm dong la ñuy ñaan ñun, suñu ko mënee am moo ñu gënal, waaw waaw, ci suñu gaal gi. Ñu amee Xaadimu Rasuulillaahi, bàyyi Sëriñ Fallu Mbakke sama yaakaar tey ak ëllëg, waaw waaw. Moom lañu boole jinne yi may bëgg a lim man, géej yoroog na ko yoroog kàkku na ko kanna kiroog nooroog tamsir askinu ñi ñoo fi ziar Bamba wir wir. Am nañu Sëriñ Babacar Sy Malick, góor gi ni woon su ma rusul woon sama borom bu wax ak man ci sama nataal dama lay wuyoo. Ma jooy biram saa suuf si Sénégal jooy na weet bàyyi yaa ume Bamba Fall jale naa la Jey sa maam soxna Loota Mbàkke sama waaji Aminata Gajagay sa maam Ndumbe Gay Siise Astu Jóob Xari Faal maa ne ndak mi Faal de caro yi sa jaay sa maam Xaadima yi sa maam yaa ma gën maam.
Ayca, mu nekkoon Daba Seye si Sénégal suñu gaal. Sénégal leen nañu am jàmm ba moo tax fépp fu waay munti nekk rek ñu ngi leen ñaanal jàmm. Noonu la ñuy ubbee saa su nekk, ñu tàmm di leen ko bégalee saa bu ñu ubbee rek daal di leen tegal Daba Seye, di leen ñaanal jàmm. Ayca, comme nee naa leen ambiance bonheur nii lay demee saa su nekk avec l'incontournable du Jëmoo. Nee naa leen dara du sedd, dañuy yëngal ba mu gësëm. Nee naa la loolu xale yi naan dañ koy rukk mel ne laalo. Ayca, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a toog seen kër dañu bàyyi xel nii, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Nee naa leen seen biir kër laa leen di fekk, daal di fi placé seen mbégte, dugal seen biir xol yi, dindi fa lépp loo fekk ci stress, dama koy dégager teg ko ne ànd ak yéen di bégalante ak yéen, ndax 100% bonheur la doon fii ci AMTV, la télé bonheur, télé bi nga xam ne nee naa la mooy télé mbégte bi ba tey rek. Aca, waaye bu ko defee rek, bala ñoo xuusandiku wuti keneen, dañuy daal di seeti, dañuy daal di bégg ki nga xam ni mooy sama xarit, sama doom yaay, moom nga xam ne ndeysaan moo nekk ba diwaanu fan Cilmaxa, Jibi Samb. Bég naa ci moom bu baax a baax. Waaye fàttewuma Adama Sall, Sall ngaar lamtoor buuru Gédé, moom tamit maa ngi bég ci moom bu baax a baax. Ami Diouf, Diouf a ñoo ko bàyyi. Ah, fàttewuma tamit ki nga xam ne mooy Ali Sidi Faye, nekk ba diwaanu Mbirkilaan, kooku ndeysaan séeri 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 madame Faye, moom tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen jox sa wàccuwaay. Waaye mënumaa génn Ndakaaru ba béggeewu ma ko. Ca Babel Demba Thiam, borom ne niwaas ku koy kan, borom almaris, kooku kati Thiam li wuyoo, doomu ndey di jëmoo, kooku mooy lépp di jëmoo, ndax dinaa leen feccum liir bu neexee kat ndey jaa jàpp ca mbagg ma. Seen émission 100% bonheur fii ci AMTV avec l'incontournable di jëmoo, ni lay demee. Dinaa leen nag nuyoo la woon rek, defagu moon dara nag, dama doon nuyoo, xam nga def loolu xale naan échauffement, ndax xam ngeen ni 100% bonheur moom xam nga ni du yomb, day neex, day ànd ak ambiance, ànd ak dem yu baax. Waaye nag bala ñoo dem ci beneen soirée, damay daal di seeti ki nga xam ni mooy sama xarit, sama doom ndey, ah, kookoy Cheikh Ndiaye Séri Nogay Fall, nekk ba ginaanu Gandiaye, ah, doomu yaay Mam Thierno Birahim Ndamal Daaro, ah, doomu ndey As Mbuub Mbuuba Njale. Nee naa la saa su nekk ndeysaan day faral dëkk di ma ñaanal naa ma di jëmoo yow moom ca kaw ca kanam ci lu baax rek. Waaye As dama la koy daal di delloo rek. Waaye fàtte ma Cheikh Mbuub, ah, sama xarit, ak Cheikh Baye Talibé Baye Ñas bi, Momo Ngom, doom Babou Ngom. Nee naa leen kooku xale boobu, ah, c'est le golden boy griot Sénégal, ñu ngi koy jaajëfal, di ko nuyu au passage, nekk ba doonu Gaye Ndiaye, di kontaan ci moom bu baax a baax. Waaye nag comme nag dama dugg ci Momo Ngom te sama xel dafa dem, su waaye ma demee ci Momo Ngom rek, ah, sama xel am ci lu mu dem. Kon dañuy daal di ànd ak yéen rek, daal di seeti Youssou Madjiguène Ndour, mu daal di ñëw ak ñun ci lan ci mbëggeel. Aja, ñu ànd ak waa Rési, ñu dem te ñëw, ñu dem.
Ni seet naa la ci kanam gu ma gis ci mbedd bi, yeneen naa yoonu cinéma yooyu amatu fi. Ci biir loolu laa doon sos yoon yi may jaar bés bu ne.
Ni dafa ni, dafa ni yaay préféré yow rek, yow, yow rek. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni yaay préféré yow rek, yow, yow rek. Li tax mu bëgg la, taamu la, tagg la, wane la bu ne. Dafa laal fonk yelloo nga ko bëgg jiital. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni yaay préféré yow rek, yow, yow rek. Lu waay amul, sa waay da ko amul. Yàgg yàgg bawul tooro. Lu yàgg lool, lu yàgg dëgg la, waaw. Say jëw ak say wax mi ngoo nañu.
Xool naa ba xoolaat, xam naa ni yow rek la Abbas ne ci la jëngal Fatou ñoom rek waa Gambia.
Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni yaay préféré yow. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni yaay préféré yow. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni yaa ko ci gënal yow. Tànn la waay, moo la tànn waay. Dafa la bokk tànn la, wóolu la, yaa ko gënal waay.
Moo sosé ca Gambia, chéri Seydi Badara Mbay ca Gambia, chéri Ami Mbay. Su ngeen xewlee ma ñëw ko mel ni man dik yéen a sàlloo joxe du ngeen dikkale ma baax gi ci yéen laa leen di waxal, yéen rek la.
Adja, merci beaucoup. Mu nekkoon Youssou Ma Jigéen Ndour ba moo tax nee naa la Cheikh Ndiaye Séri Nogay Fall nekk ba diwaanu Gandiaye. Nee naa la Cheikh, morceau boobu yaa ko moom, yokk sa doom nday As Mbub Séri Marème Fall, Fall Njaga Yaram Fall mi Yàlla Fall. Nee naa la ma nga nekk ba diwaanu Kër Massar. Ah, ñi ngi bég ci ñoom bu baax a baax. Ba moo tax nee naa leen bu ma xëyee nuyoo foog ma jaar fii dugg ci mbëggeel gi, ndax nee naa leen sama yaram bu tàngee du ma mun a laal ci mbëggeel, parce que boobaay mbëggeel daf may sàpp. Aja, bég naa ci ñoom bu baax a baax, ñoom ñi nga xam ne nee naa leen fecc mu niir bu neexee ndajaa jàpp ca mbagg ma. Waa Kër di Jëmoo Family International, maa ngi bég ci ñoom bu baax a baax, di leen ziar. Ku ci mel ne présidente bi Asi Gueye Gueye Ndioro, l'enfant chéri de Saint-Louis, maa ngi bég ci moom bu baax a baax. Nabou Ndiaye depuis HLM Grand Yoff, moom tamit maa ngi koy béggee bu baax a baax, di ko jaajëfal, di ko jox wàccuwaayam, naan ko sa message jot naa ko, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Ay ja, fàtte mu aussi ki nga xam ne mooy Khadija Ñang Mbaalo, nee naa la sama malienne bi nga xam ni dafa bëgg DJ Mo rek ba yemalee ko dara, ba boo tax saa bu toogee rek da koy waxtaanee. Waaye ba tey rek ñu lay fàtte, yéen a ngi ànd ak seen émission bi nga xam ni mooy émission bi xew ci jamono, émission bi nga xam ne mooy yëngal jamono bi, émission bi nga xam ni nee naa la Ambiance Bonheur la tudd. Mi ngi fii ci AMTV, la télé bonheur, télé mbégte bi. Ba saa boo xëyee jàkkaarloog ñun rek sa xol di féex. Bu ñu fa fekkoon stress dañ koy dégager, daal fay place li nga xam ne mooy mbégte. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Waaye nag fàttewuma ki nga xam ni moom mi nga xam ne ndeysaan lépp moom la, yaay booy dundal ba say may di baawaan, moom tamit Mama Ndey Diop, Diop Diop surtout Ngoon Latir Diop. Ah, kooku yaay Ayda Ngoni nekk ba diwaanu Potou, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal aussi ñi nga xam ni ñoo ñu toog di ñu bàyyi xel partout dans le monde, waa extérieur. Ki nga xam ne mooy V bëgg lu baax, man nee naa ko ba tey V, ah, bëgg lu baax da fekkee yow rek yaa bëgg lu baax, danaa ca xam dara. Waaye fàttewuma borom Sampolo le Zin, Mon ami, mon frère, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waa No Limite ñoom tamit maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Nee naa leen saa su nekk rek sama xel nga si ñoom. Waaye fàttewuma tamit ñi nga xam ni, waaye nag bala maa jàll ci beneen son, damay daal di lancer benn message. Yéen ñi nga xam ni yéen na ci showbiz bi, nee naa la ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, nañu koy rafetal. Xeex bi, xuloo bi amul benn sens. Bu ñu àndee nañ doon benn. Ah, ay artistes lañ, kon nañu war a booloo doon benn, bokk ndey ak baay, mais pas ay xam nga yenn yi, xam nga jaru ko ba muy génn ci réseaux sociaux yi, lu ne de ci ñu ñu koy dégg. Ñoo bokk ndey ak baay. Waaye tamit di lancer waale benn message ñi nga xam ni temps yi dafa nekk actualité ci réew mi, mooy xale yi nga xam ni ñu jël gaal, ah, ni Barsaq wala Barcelone. Ah, sama gars yi, te ñoo toog rek dóor. Ah, xam nga man foofu mënu ma fay kii, mais te ñoo toog rek dóor waar, ñu gëm xam ni léppay baax. Ah, lépp lu leen ci jublu rek mooy tekki, bëgg a teral seen ndey. Ku nekk loolu lay jublu. Mais nag gars yi nañ muñu rek la waaj a waxoon, nga xam ne réew mi dafa metti, dañuy tëdd sax di gént ay genn ak segg ak yooyu. Waaye nag nañ muñu rek, nañu fexe ñu fayet ak segg yi. Aja, ambiance bonheur lay doon si ak l'incontournable di jëmoo fii ci AMTV, la télé bonheur. Ba tey rek, comme ambiance lañu wax, dañuy dem ci ambiance. Yéen ñi toog si biir kër yi, préparé leen, sànni leen seen daal yi, ñu daal di dem seeti kenn xale bi nga xam dafa xew si jamono. Kooku kan? Ibra Naajo, l'enfant chéri de Parcelles Assainies, xale bi yëngal jamono. Ñu dem te dikkaat Cheikh Ibra Naajo, ñu yëngal gësam. Aja, ñu dem.
Ibro ñëw na. Parcelles yéen a moom lii.
Yakku yaayu baaba dëggal ma.
Nee naa lay way géwal.
Fi laa juddoo, fi laa yaroo, man mi Parcelles moom laay ndamoo waa.
Parcelles jóg leen. Seen doom ji way na leen.
Man suma sañoon, suma mënoon, man di leen way ba dee Parcelles. Am nañu Modou Lo sirép ma jëndaam, Modou Lo yow champion nga.
Nan dem Parcelles, nan dem Parcelles. Modou Lo doomu ndey ba Pasaw. Góor sa wol ma fa.
Aduna fanam yu niiw yaay boy, waaw waaw. Nit soppale ku ci ne jël bokku def muy néew ni ku wan ginnaaw diine waa paradise, waaw waaw. Ku ci mel ni Tayir, kooku taalibe seex la, mbokkum yaayu aas la, mbokkum yaayu Modou Fall, yaa ko doyloo Mawlaana seexal islaame. Amet anooy bëgg Sëriñ Babacar, koko ni woon man bay su ma rusul woon sama baay, ku ma woo ci photo ma wuyu la, Sëriñ Babacar jaral na ma way laare yeey, waaw kontaan na. Dëggi dëggi Baay Faal, woo Baay Faal, dëggi dëggi naa la ji njeng saala, yow mi gore nga, tax na Parcelles am naa fa may nees damay i doole Ibrahima sama dooma la, dëggi dëggi man mi naw naa la. Yow demal Medina, am naa fay soppe waa.
Xale yi naan Ibro, mag ñi naan Ibro, doom li ngay waye neex, kon jëlal lii.
Yow demal Grand Yoff, am naa fay soppe waa.
Demal Grand Dakar, Asalem ba Yoff Tongoor, gone yaa ngi foofu toog, ñu ngi lay bëgg biir.
Man su ma limee jum, ndax ñi ma bëgg bari nañu loole. Yow de Matar Jóob gore nga, man bëgg naa leen.
Semsa.
Man.
De bëgg naa leen.
J'aime ça.
Yow bëgg naa leen.
René, j'aime ça.
Man de bëgg naa leen.
Bintu Aïda, j'aime ça.
Ci mel ni Vanessa.
Dundal.
Njaago.
Sama njaago.
Sama rakk jaa ngi
Dundal, dundal, loo dundal doyul. Eh, sama waay nga.
yow
Dundal, dundal, loo dundal doyul.
Déggal ay sodiko.
Ci sama waay la. Dundal, dundal, loo dundal doyul.
Chéri amo.
Yow daal baax nga. Dundal, dundal, loo dundal doyul.
Déggal Abbas wan.
E sama waay nga. Dundal, dundal, loo dundal doyul.
Yow aar bi dafa yaatu, ku ne di bay sa waar.
Woyal.
Non, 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 non. Laay lay la la. Du man maay rakki ma mbaay.
Xale baa ngi nii. Kii boo ko dégloo déglu musique biir. Ma ne gone gaa ngi nii. Kii boo ko dégloo déglu musique biir. Te saa bu woyee xol yi feex. Xam nu nu koy def ndax daf ñuy bégal. Suba teel nee na musique xale. Te Ibro dafay xale di ànd ak ay gone. Papa Diouf woy na référence. Te xale bi référence am kenn xamul ku mu doon. Foo dox si dëkk bi ñu ngi naan Ibro Naajo. Waaye référence am kenn xamul ku mu doon. Ña bañoon daaw daawaati jéeg ren fu nu ne. Billaay xale màgg na tey mu yëngal réew mi. Jëlal.
Si soxo baax na.
Jëlal.
Si soxo baax na.
Ina Siso.
Si soxo baax na.
Yow jëlal.
Yow aar bi dafa yaatu, ku ne di bay sa waar.
Woyal.
Non, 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 non. Lay lay la la. Du man maay rakki ma mbaay.
Gone gaa ngi nii. Kii boo ko dégloo déglu musique bi. Ibro am na capacité. Te ci fidélité, personnalité. Xam ngeen lu man la Jibi Njaay. Waxkat yi ci réew mi maa leen di noppiloo. Saa su ma waxee réew mi yëngatu, gone yi daanu leer. Ma ngi di ma woon nag, teg ci di ma ñaanal. Ibu, bu tontu waxi noonu. Waxi noonu baaxul, daa lay tardeloo. Bàyyi leen ñuy wax, ñuy dëkke tarabaaye. Waxi noonu baaxul, daa lay tardeloo.
Ayca, mu nekkoon Ibra Naajo, sama fierté. Moo tax nit ku nekk da nga war a fier ci li nga doon. Ah, Ibra Naajo vraiment mu nekk morceau boo xam ni dafa cartonné, morceau boo xam ni nee naa la moom moo mbaay moom bëri nay rak moom c'est bon nga préparé te xam ni bëri ngay rak. Ah, mu nekk woon Ibra Naajo, l'enfant chéri de Parcelles Assainies, mu nekk xale boo xam ni temps yi mi ngi def buzz, mi ngi def feu flamme. Xale bi nee naa la bu laay fee nga ni déeta, waaye xale bi ñëw ci acoustique nga ni déet, xale bi fépp la mu ne, nee naa la tri ba boor lay def. Ak yi bëgg ci moom. Waaye bu ko defee rek dañuy daal di masawaale waa marché Ocass bu Touba, ñu leen di masaw démb li nga xam ne xew na biir Touba. Ah ndeysaan, nga liggéey ba tool foofu noonu, ah nga ñëw xëy suba ñu woo la téléphone ni la sa alal mi ngi lakk, nga taxaw di ko xool te mënoo ci dara. Vraiment ñu ngi leen di masaw, di leen masaw bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen masaw nag, di leen ñaanal Yàlla na, Yàlla na yóbbu seen ay, Yàlla na, Yàlla na fa yem, Yàlla bu mu amati. Waa marché Ocass bu Touba vraiment ñu ngi leen di masaw bu baax a baax a baax a baax, te xam ni métti na ndax ñu woo la téléphone ni la ñëwal, sa alal mi ngi lakk, vraiment nga toog di ko xool te munoo koo fay. Vraiment mu nekk loo xam ni métti na trop ci xol. Ñu ngi leen di masaw, di ànd ak ñoom métit bi, waaye nag di ñaan leen rek lépp ndogal Yàlla suñu borom la, ñu gëmloo ko, doyloo ko, te xam ni mbir Yàlla suñu borom la. Ah, Yàlla noonu la ko bëggee woon tamit, noonu la ko defee. Waaye nag ñu santaat Yàlla suñu borom bu baax a baax. Ñu ngi ànd ak ñoom, ah, di masaw bu baax a baax waa marché Ocass, di marché central bi nekk diwaanu Touba Mbacké. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, waaye tamit di jaajëfal waa kër DJ Mo famille ba tey rek, ñoom lay jaajëfal. Issa Camara, l'enfant chéri de Parcelles Assainies, moom tamit maa ngi bég ci moom bu baax a baax. Waaye fàtte ma ko Mohamed Camara nekk ba diwaanu Almaris, ñi bég ci moom. Mohamed Camara moom mi nga xam ne daa jël jigéen moom déema lay ko dara, bëgg ko te Yàlla tax. Mohamed Camara, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yow tamit Fatima nekk ba doon Kaolack ndangaan, moom tamit maa ngi bég ci moom. Ah, di jàlle jaajëfal. Nee naa la nii lay demee chaque jour rek, ah, ci ambiance bonheur fii ci AMTV, ngeen àndi ceeg l'incontournable DJ Mo, xale pëtë ba ñu mbax pëtë ba xale bi nga xam ne nee naa la comme ni ko système yaa di waxee rek, xale xaw ma riita mën na gone googu man jaaxal na ma. Acca, Bu ko defee rek may dox doxantu ba daan Louga daal di leen di bégge bu baax a baax, ku ci mel ne Laurent Mendy, Jarry Mendy, fàttewuma ko, waaye fàttewuma Maretu Mendy, moom tamit fàttewuma ko, fàttewuma ki nga xam ne mooy Florent, moom tamit fàttewuma ko, bébé Marie, fàttewuma leen. Yéen tamit maa ngi leen jaajëfal. Alassane Diop, Diop a Diop surtout Ngoon la si Diop, yow tamit fàttewuma la, ndax nee naa la saa su nekk rek yaa ngi xool fu DJ Mo toll, saa su nekk rek yaa ngi xool ci lan laa toll, ci lan laa koy defee, moo tax maa ngi lay jaajëfal. Waaye góor gi baax bapp la jéer, yow tamit fàttewuma la. Assane, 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 xam naa ne temps yi bàyyi nga ma, mais garaawul, comme ni nga ma ko waxee woon rek, ma lay jaajëfal bu baax a baax. Fàtte ma Tafa Laay, di bég ci moom. Su ma jógee biir Louga dugg biir Potou, Ngoone Diop, chéri Pathé, nekk bi doon kër Kuré Géej, maa ngi koy béggee. Tabara, fàttewuma la, di leen jaajëfal. Mère Ngoone moom tamit fàttewuma ko, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaye tamit ba tey rek may del di waxaat ni xale yi toog leen, toog leen, metti na, waaye xam nga nañ muñ te xam ni nattu Yàlla suñu borom la. Xam nga jaar ci géej gi nga xam da ngay xar ji dem mbaa dee mbaa dem ngeen wax, te baat boobu noonu dafa xaw a diis, comme ni ko sëñ bi waxee rek, déglu leen dëggal ci sëñ bi rek te xam ni sëñ bi nee nañu toog, ndax yenn yi boo ko xoolee ba ci biir xarum lay nurool. Ah, waaye nag métti na, métti na. Nguur gi tamit nañu wàllu, wàllu leen xale yi, xale yi sonn nañ, ndax xam nga ni ku dem ba xonet jël gaal, xam ni fii risque la, sa bakkan mën na feerot fi nga jëm nii, xamoo ba xam da nga dellu si, xamoo ba xam ni muy demee, xamoo ba xam boo demee sax da nga egg. Nga jël gaal gi dem ba ci digg géej gi nga yem fa. Vraiment waa Ndar ñu ngi leen di masa coono, di leen jaale tamit suñu grand frère yooyu nga xam ni ñoom ñu de sa géej ga di ci ànd, di leen ànd ak yéen ci naqar bi, ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax. Waaye su ma duggee Ndar sama xel day dem ci moom Nafi Diop. Ah, fàttewuma sama yaay Faal bi, daf maa mere nag, mais nag garaawul. Daf maa mere, sama yaay Faal bi daf ma mere, mais garaawul, dama koy nuyu au passage moom tamit bu baax a baax. Nafi, nuyul ma ko bu baax a baax, du ma jaar ci turam comme ginnaaw daf ma mere rek, bàyyi ma ne ko sama yaay Faal bi rek, bay jaar ci turam. Aca, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ba tey waa kër DJ Mo Family, nee naa leen saa su nekk du ma taay di wax ci yéen, ndax yéen ñi nga xam ni yéen a ma gunge ba dara dul dara, yéen ñi nga xam ni yéen a ma dooleel, yéen ñi nga xam ni da ngeen jël seen alal di ko def ci man, ah, di ma defal lu ne ci kaw suuf si. Vraiment maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, kër DJ Mo Family International. Waaye fàtte ma Ñang Baalo nekk ba diwaanu Torino, may bég ci moom, borom italiano, fàtte mu ko moom tamit, di bég ci moom bu baax a baax. Nee naa leen ku lim juum, waaye ñëpp rek maa leen di bégge. Mia, ah, borom Jas, nee na Mia, nee na waa Jas ñoom dañoo ne dañuy wut géej. Nee na waa Jas neen dañuy wut géej, dem di wut jën, jëmbat jën yi, ah, dem ba toog ba 3 jours ñu fekk jën yi xaw a funk. Xam nga jën boo ko suulee rek xaw a funk, ñooy fekk jën yi funk. Nee na sama mbokk séeréer taxaw naan teef si bii bi de, maanaam géej gaa ngi mag. Aja Mia, maa ngi koy nuyu au passage, mi ngi nekk ba diwaanu Jas, ñi kontaan ci moom bu baax a baax, ah, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ba tey di leen fàttali liggéey na ngi nekk seen biir émission Ambiance Bonheur fii ci AMTV, la télé bonheur. Ba tey ngeen ànd ceeg l'incontournable DJ Mo. Ah, saa su nekk di leen demee rek ambiance dugg seen di féexal xol yi, di kaf, di fo, di ree, di dégager stress, moo ñu tax a jóg ci yéen, ba moo tax saa su nekk rek ñi ciy ànd. Waaye maa ngi leen di ziar bu baax a baax, kooku nga xam ne mooy Adama Diop nekk ba diwaanu Potou, moom tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax. Fàttewuma Arouna Lo, loog si rek ndaam, moom tamit maa ngi bég ci moom, kookoy papa yi jili, bég naa ci yow bu baax a baax, ndax nee naa la, ah, lu baax la ngay def egsi na ci man, maa ngi koy yëg. Ah, vraiment gis naa ko, vraiment maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow tamit. Bay Laxat Wilaan nekk bu daanu Kaffrine, moom tamit ñu ngi bég ci moom. Waaye maam As Ñas, Ñas Kumba Abdallah, moom tamit ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal mu gudd fan, yàgg fi loolu te wér. Maam As kenn du moom, ndax nee naa la koo xam ni dafa ma jël rek, defuma sax comme daal, mais dafa ma jël def ma comme doomam ji nga xam ni moom la jur. Maam As Ñas Kumba Abdallah, guddal fan ba yàgg fi lool, guddal fan ba envoyé la rappellement comme ni nga ko gone di waxee nan ko doy na. Ñas Kumba Abdallah, aca fàttewuma ko moom tamit. Ba maam Góor Wilaan nekk ba Dooraan Wilaan yi, maa ngi bég ci moom bu baax a baax. Kumba Ngom depuis Touba Xadama, kontaan naa ci yow bu baax a baax, ndeysaan. Koo xam ne saa foo mun di toog rek mi ngi lay recherche di xool ci loo nekkee, nee naa la loolu mbaax kese la. Ba tey seen émission 100% ambiance ak l'incontournable DJ Mo fii ci AMTV, la télé bonheur. Xam naa ne bu ko defee dañuy daal di doxantuwaat rek seetaat xale boo xam ni mi ngi def feu flamme, waaye nag bañ a dem ci moom, ñu bàyyi xel histoire amul benn njëriñ. Ñun ñoo bokk ndey ak baay, ku nekk na nga jox cër ki la mag, waaye tamit di fekk soirée jàmbur mu investir sa xaas bu bari, nga ñëw fekk ko toj ko tamit, loolu jaadu, rafetul. Nañu xoolaat mbir yi, ndax kee xale la, xale bu ne ci yoon la, ñu bëgg koo yàqal soirée bi. Non, non, gars yi, violence bëgguñu ko ci showbiz bi. Ayca, ñu daal di koy seeti, koo koy kan? L'enfant chéri de banlieue, Sidi Diop. Mu daal wax lu neex, wax loo xam ni xale yi dañ koy joobee, Mag ñi sax dañuy toog di wét yenn saa yi di ko yëngal. Ak ci ñu daal di ànd ak waa Régie dem seeti Sidi Diop, ñu yëngal ba mu neex, ñu dem.
Man bëgg naa leen te nuyu naa leen, képp kuy soppe Sidi Diop, sama woy wi yaa ko moom. Sama yaay yi yëngu leen, sama baay ñaan leen. Sidi Ela, Sidi ñëw na. Sidi Ela, Sidi ñëw na waa. Saa su ma wootee ngeen wuy si ma. Baramundi Golden ba fay fa. Mali bu ngeen wuy si ma, Pentola ba Saraba. Ak café ñëw ngeen. Wayu ma la benn yoon jere. Wayu ma la ñaari yoon jere. Sekk jere mi ci mbey saaxa yaa nga la mbaay yamu góorey sama mee. Waaye Alassane Jere Abbas Bay Mamour Jere. Suma fàttali ko yoon wi metti woon na lool, bari woon xaaxam lool. Iba di ma ñemeloo bokk yaay Ablaye Seye génne wàllo muy sa yaay ah Iba. Su ngeen ma dégloo ma njógal leen, sama soppe yi di bàyyi seen yitte ndax man ma jaral leen xuloo, jaral leen xeex, jaral leen daaw sibiri bi raaw sabarararara. Ci Anta Ale, xale nga waaye am nga jom ak bëgg Sëriñ Babacar Sy Maalik. Anta baax nga. Aba wax leen ko benn yoon. Aba ak bëgg borom daaru ñaari yoon. Jokke jóg jugal jaayu ñetti yoon. Wali neex na su la neexee ñetti yoon. Jokke jóg ay seele bu kii benn yoon. Wate ngeej yëngu leen. Ay dadaxa njaay doomu ndeyu Rosalie, bokk ndey umu provocation umu I love you. Kocc sama yaay ji doomu ndeyu koli xaya papaara benn yoona. Chéri nene ñaari yoona. Waaw, xale yi Géejawaay ñetti yoona. Dem baaya ba cedro jil ba jël sopp naa leen benn yoon. Sidi Ela, Sidi ñëw na. Nu ma mel yéen la soppe yi. Kenn ku la bëgg jar naa daw ba dee. Fan fii I love you. Sidi Ela, Sidi ñëw na. Sidi Ela, Sidi ñëw na. Waaw waaw. Wax leen ko benn yoon. Muta ñëw na. Muta Jooboy ñaari yoon.
Nekkoon Sidi Diop, l'enfant chéri de banlieue. Sidi dafa yëngal, moo tax tamit AMTV da koy yëngal ba mu neex. Nee naa la télé bi nga xam ne mooy télé mbégte bi, te AMTV la télé bonheur, télé bi nga xam ne nee naa la borom programme yi neex yi, borom programme yi baax yi. Nee naa la boo xëyee ba heure bi jot te seetaanoo AMTV, seetaanoo dara, te seetaanoo 100% ambiance ci biir AMTV, ngeen ànd ceeg li di jëmoo xale njàmbur njàmbur bi ak xale yëngal gësam. Nee naa la aca di bég ci moom bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xam ne tamit ndeysaan ñoom ñooy toog seen biir kër yi di ñu bàyyi xel. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ku ci nekk ma fekk la fi nga toog, ni la jàpp sama loxo, jox leen samay enveloppe na mel nag ni leen nomm naa leen trop. Ku ci mel ne Alba, nee naa la xale bi nga xam ne buy wax da koy lox di moo Alba, maa ngi lay ziar, di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay. Naan di moo ko la bàyyi nga may ma di kaaf. Aja Alba, maa ngi koy ziar moom tamit, di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Madame Silla moom tamit, ah, maa ngi bég ci moom. Alba doomu yaay Saalum Saalum, ah, xale bi nga xam ne ndeysaan gëm boppam, fier ci boppam, gëm ki mu doon, xam ki mu doon. Saalum Saalum, nee naa la yow kenn du yow, bég naa ci yow bu baax a baax. Waaye fàtte mu aussi ñi nga xam ne tamit ñi ngi nekk ba doon extérieur, ku ci mel ne Vieux bëgg lu baax. Vieux da ngaa bëgg lu yomb, ah, Vieux bëgg lu baax, nga mel ni rek yaa bëgg lu baax, ñëpp bëgg lu baax. Aji di bég ci moom bu baax a baax. Aldo lay wuyoo, nekk ba doon fi nga xam ne mooy sax mooy Belgique, ñu ngi bég ci moom bu baax a baax. Moom tamit nga xam ne ndeysaan moo ne ba doon Brésil, muy le Zin. Nee na ma di jëmoo waxal le Zin, bàyyil Zin Zin le Zin, kon na leer. Ah, le Zin, maa ngi lay bég bu baax a baax. Ambu nekk ba diwaanu Est Italie, bég naa ci moom. Moom ak nga xam ne ndeysaan mooy amul yaakaar, ndeysaan yàlla na bu la seen yaakaar tas. Amul yaakaar, yàlla na nga am yaakaar foofu ci Torino, ah, ba lépp mën a sotti ci kàttanu Yàlla, ba nga ñëw teral yaay, teral ndey. Ndax xam naa ne xale yaa ngi nii bëgg nañoo ñëw, waaye itam yéen ci yéen ñi ne ci kaw da leen wax ak xale yi, waaye ah, da leen wax ak xale ñuy toog, ah, teral yaay, ah, teral ndey, ah, xale yi dañuy toog. Vraiment dem sama xol yërmande laa ci am. Ah, xol yërmande laa ci am, ndax su ma gisee xale yi dem ci géej gi, moo tax saa su nekk rek, ah, du ma taay di wax si ñoom. Gars yi dañ toog rek te gëm Yàlla te xam ni ñaa ñu ni nee na. Aca di leen bégg bu baax a baax ñoom ñi nga xam ne tamit ñooy waa kër di jëmmoo nekk ba doon Saint-Louis, ku ci mel ne Rosa, bég naa ci moom bu baax a baax. Maam Jaara Bousso, taaw njëkk a juddu njëkk a baax, kooku taaw di jëmmoo la, nekk ba doon Ndar Géej. Maam Jaara Bousso Bousso Baali, ah, kooku nee naa la kooku yaayu Xaadim, maa ngi bég ci moom bu baax a baax moom tamit ndeysaan. Ba saa bu ma ko gisee sama xol dafay neex, ndax mooy sama taaw. Asi Guèye Guèye Ndioro, kontaan naa ci yow, président fans club di Jëmoo famille, ndax nee naa dégg naa taay nga naan leen di Jëmoo président rek lay wax yem ci, waaye léegi egg naa ci teggi président te ah kër di Jëmoo famille. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Nabou Ndiaye, yow tamit nee naa du ma la mos a fàtte, rak sama moom mi nga xam ne saa su nekk rek mi ngi xool ni may avancé loo ma ciy nekk, moom tamit maa ngi bég ci moom bu baax a baax. Di dem ba diwaanu Potou fekk fa Abdou Diop, bég naa ci yow. Ah, sama gars yi ne ci tool yi di dóor waar, ñoom tamit maa ngi bég ci ñoom. Boo leen paree xam naa AMTV war ngeen ñu indil soble yu bari. Waaw, waa Potou, ah, foofu la lépp di xoyam xomee bu ceeb yi nii nee, ah, lépp Potou la, suppa meeg yëpp Potou Potou lay ñoree. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaye tamit commandant maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom tamit lépp yow la. Waaye mënumaa toog fi ba remercier mu leen, ndax saa bu ñu nelaw ba yàndoo rek yéen a tax. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mais ba nag bu ma jógee ci ñooñu ñëpp, damay daal di jublu ki nga xam ne ndeysaan mooy xale Saalum Saalum bi, xale bi nga xam ne dafa génne lu bees tàq loo xam ne ñu ngi yëngal jamono, muy kan? Modou Awa Fall, Fall Ndiaga Yaram, l'enfant chéri de Kaffrine, xale banlieue, mi ngi ci banlieue bi di def lu doy waar. Modou Awa Fall wàccee lu bees tàq taay ci dëkk bi, mu wax ci leen mbëggeel. Waaye nag histoire la li ni nettali ci son bu bees bii. Modou Awa Fall, sama gars yi, ñu ànd ak yéen dem seeti Modou Awa Fall, ngeen déglu bu baax a baax lan lay wax ci mbëggeel. Ñu dem.
Waxtaan naa moom, nee na moom yow la bëgg, nee na xolam bi yow rekk yaa ci ne, fu mu mënti dem yow rekk lay xalaat. Waaw waaw. Wooy. Waxtaan naa moom, nee na moom yow la bëgg, nee na xolam bi yow rekk yaa ci ne, fu mu mënti dem yow rekk lay xalaat. Woo.
Jaaxal daal mooy waa ji da ko jàppee sërëm. Waaw, ku mu dalul mënoo ko xam. Nee na ni mu la bëggee cicatrisé na xolam. Yow lay seet, yow lay wër, yow yaay ki ko yëngal. Ku mu dalul mënoo ko xam, waaw. Kon nit ku ne yaa moom sa xol, yaay seet ki la neex nga dugal ko ca. Mbëggeel dafa neex lool buñ la bëggee, dafa metti buñ la bëggul. Nit ku ne yaa moom sa xol, yaay seet ki la neex nga dugal ko ca. Papa Jaañ siri Kumba moom moom xolam, jël na Kumba Sekk dugal ko ca. Baay Seex Gay seri bi toog ku moo sagal jigéen. Ay waay, yow laay ñaax, yaa ma gënal ñii sama xol la. Yow laay ñaax, yow laay ñaax. Su ma gisee xale bi xol bi day naat may bonde. Su ma gisul gone gi xol bi day wéet may misère, waaw. Si l'amour était un crime, je serais le coupable, my baby. Bëgg naa la, yow laay ñaax, yaa ma gënal ñii sama xol nga. Yow laay ñaax, yow laay ñaax. Nit ku ne yaa moom sa xol, yaay seet ki la neex nga dugal ko jëm. Nit ku ne yaa moom sa xol, yaay seet ki la neex nga dugal ko ca. Nit ku ne yaa moom sa xol, xale bi bëgg naa la. Ousseyn Diouf Siri Ndey Awa Jaat, baayu Abdou Jaagi kan mu ndaawa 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 ndaaw moo sagal jigéen. Moodu Mbeen Jóob mu baay Daam Jóob, ay Moodu Mbeen moo sagal jigéen. Bëggee la neex, waaw. Waaye baay Seex Gay góoru Rakki Gay siri bi du sekk ay waaw. Bëggee la neex, waaw. Mali Gonzon seri Ndey Faatu Caam, ay rakk ji moo sagal jigéen. Ndeysaan. Sama yëngal, sama yëngal, xale bi sama yëngal, sama yëngal. Felaalel, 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 xale bi sànneekul aji mbay ba muy moom.
Ayca, mu nekk Modou Awa Fall, comme ni ma leen ko waxee, mu nekk Modou Awa Fall, xale bi nga xam ni moo yëngal jamono, xale bi nga xam ni mi ngi def feu flamme ci banlieue bi. Na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. Nee naa la xale boobu na leen ko sóoraal, dina yëg, dina téye showbiz bi nii ci loxoom, ndax xale baa ngi def buzz. Modou Awa Fall, l'enfant chéri de Kaffrine, xale banlieue bi, xale géejuwaay bi, mi ngi def feu flamme. Nee naa la morceau bi li ci gën a am solo mooy histoire mbëggeel gi mu ci am, ah, histoire bi nga xam ne wax na ko ci, te xale yi moom la ñuy dund léegi. Ah, ko ci mel ne ki nga xam ne mooy Ndeye Ami nekk ba diwaanu Pout. Maa ngi bég ci moom bu baax a baax. Kam sa fàttewu ma la, waaye ni ngeen ma boloo ndax xale bi dafa ñaaw bu ñu tuddee ko boloo. Boloo, maa ngi lay ziar, di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay. Fàttewu ma Ndeye Samb, yaayu Khady Sarr ak Ndeye ak Mama Diarra, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Chéri Assane Diop, yaay papay Pape Diop ak Youssou Diop, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye tamit ma ngi jaajëfal ki nga xam ne mooy Khadim Sogg, ma leen di ziar ñoom tamit, ñoom ñi nga xam ni ñoo nekk ba daanu Potou. Waaye nee naa la lu rëy nga waaj a am, waa Acteur Média Dakar ñoo war a dajeeg waa AMTV, muy mas boo xam ni samedi bii di ñëw bu ci toppee la. Li ma jaaxal rek mooy PDG Dibi Diop, Waaye MTV am na ñoo xam ne booy dem fee ba nga yóbbaale ndox, ndox mu bari sachet ndox, ndax xam naa ni 2 minutes yu ndaw rek daañu laaj. Waaw, wax maa kenn nag, damaa sànni sama message rek. Acca, samedi biir ñëw bu del si lay doon, incha Allah. Samedi biir ñëw bu del si, incha Allah. Waa Acteur Média Dakar ak waa AMTV la télé bonheur ñoo war a daje match de gala samedi bii di ñëw bu ci toppee, muy match boo xam ne nag nee naa la match boobu noonu man DJ moom fu mu munti fekk dinaa bàyyi ñu seetaan ko, ndax samay caméra la yow foog am fa. Xam nga léegi Sénégal moom fi dara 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 léegi nëbbatu fi, ndax VAR dafa am. Bu ñëwee fii, bu ñu dellu si waatee fii rek, ku ci weer ba ma yóbbu la VAR. Muy match bu mag a mag dox ci waa Acteur Média Dakar, AMTV la télé bonheur, muy samedi bii di ñëw bu ci toppee. Bu ko kenn tardé nag, na fa ñëpp daje, ndax match de gala lay doon. Yàlla na Yàlla may ndam. Xam ngeen ñi may ñaanal, jëru sax ngeen xalaat ñeneen ñii laay ñaanal. Ñi commencé A, ñoom ñaa ña non, daa mel ne ñoom ñaar ñëpp A lañ commencé de, mais xam egg ci M bi rek ñoo xam seen bopp. Acca, ma leen di ziar bu baax a baax. Ndeysaan, ba tey rek sama xel doxantu bu doon Richard Toll. Nee naa la foofu dafa riche ba pare am ay tool. Ma fekk fa kañ gañ Siri Thiam, Thiam Babel Demba Thiam, borom ne niwaas, xale bi nga xam ne gëmul ko dul di jëmoo, bëggul ko dul di jëmoo. Thiam Babel Demba Thiam, borom ne niwaas, rakk sama, ziar naa la. Xam naa ne am na ñoo xam ne ñu ngi yaakaar ne ah, waaye du ma xamal ma xam. Ziar naa la, Thiam Babel Demba Thiam, ma nga nekk ba doon Richard Toll. Gañ Siri Thiam, xale bu gëm boppam la, bëgg di jëmoo ba yemale ko ak dara. Moom tamit maa ngi koy delloo njukkal bu baax a baax. Dem ba diwaanu Podor, dal fa fekk ma mi sekk Maria si may sa biiga, may sa biiga Kumba Maar. Yow tamit maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay. Ah, ba tey di leen fàttali quoi, chaque heure nii lay demee fii ci AMTV la télé bonheur, seen émission ambiance bonheur avec l'incontournable DJ Mo. Saa su nekk rek 100% lay doon, amul seral, dañuy yëngal ba mu neex. Ma leen di ziaraat bu baax a baax, di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi toog sa kër. Waaye nag du ma ba tey ñi may gën a jaajëfal mooy ñi ne ca kaw, ñoom ñi nga xam ne saa su nekk ñi ngi bàyyi xel. Ku ci mel ne sama xarit boobu nga xam ni, ah, xam naa ne da ngeen di wax damay dóor, dóoratuma de, non, dëgg rek laay wax. Sama xarit boobu nga xam dafa gën ci man, ñang baalo xobi lem, borom italiano, sama xarit la, ki ma bëgg la. Ah, waaye tamit fàttewuma am waa ATM, maa ngi leen di bégg bu baax a baax. Ku ci mel ne Morli Selo loo si rek ndaam nekk ba doon Linguère, maa ngi kontaan ci moom. Waaye fàttewuma monsieur Diouf, Diouf a ñoo ko bàyyi, borom Fatick, maa ngi bégg ci moom bu baax a baax. Si di seen Thiali Demba Seen nekk ba doon ak Gandiaye. Gandiaye nag ma nga nekk ci diwaanu, mi ngi nekk ci diwaanu Fatick ak Kaolack, diggante boobu la nekk. Si di seen Thiali Demba Seen, maa ngi bégg ci moom bu baax a baax. Waaye fàtte ma Abbas borom Daara Jolof, fàtte ma ko DJ Prince, sama animateur, ndax moom fu mu toog fu ne rek ndeysaan danaan DJ moom mooy animateur am, maay royukaayam, moo tax maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ah, DJ Prince, aw ma sa fay. DJ Ram, xaw ma kañ ngay dox de, Ram bàyyi Ram ngi tey dox. Mu nekk xale boo xam ne tamit, ah, mi ngi def yëngal showbiz bi. DJ Ram nekk ba diwaanu Linguère, Daara Jolof du mees, moom tamit maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Alburax muy animateur boo xam ni nee naa ko da ngaa fekk lu ñëpp ragal nga tuddee ko sa bopp, muy Alburax. Ah, Alburax maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom tamit maa ngi koy jaajëfal. Xam naa tamit li ñu des si waxtu bëreetul. Ah, bu ko defee rek ndeysaan may bëgg ci moom bu baax a baax, moom mi nga xam ne tey, ah, saa bu ma soloo ba génn moom ma solal, muy kan? Ah, sama xarit bu baax bi, muy kan? Sidi Gueye, ma nga nekk ba doonu Potou. Fu mu mënti ne Sénégal, saa bu mu war a ñëw AMTV def may woo ba ma ñëw, mu ne ma DJ Mo, am na lu ma la envoyé, damaa bëgg boo eggee nga ñam ko. Waaye AMTV kontaan, ñëpp kontaan. Gueye Ndioro, fàttewuma la, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon nag dañuy daal di jaajëfal képp koo xam ne rek, bépp mbokk téléspectateur boo xam ne ay toogoon nga sa biir kër di ñu bàyyi xel, di leen jaajëfal bu baax a baax. Bu dëngee si ñun la, ngeen xam ne rek jubluñ ci lu dul kaf ak foogree, lépp rek ngir bégal leen. Waaye bu jubee xam leen ni ci Yàlla la, ndax lépp rek moom la. Acca, kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Bala ñoo dem di tàggatoo ak yéen, dañuy ànd ak waa Rési, ñu indil ñu morceau bu neex bi, morceau bi nga xam ni nee naa la xale yaa ngi koy sinap, ndax xale bu ci génn léegi sangu ba set, def ba mu baax, da ngay téye morceau bi nga sinap ko. Ànd ak kan? Di Diop, xale Kaolack ndangaan bi. Rési, ñu ànd ak moom te dem te ñëw daal di tàggatoo ak ñoom. Aca sama gars yi, maa ngi leen di ziar. Rési, ñu dem.
Jojo Titi.
OMG.
Yéen kaay leen seetaan fi mu di.
Ki ci mbokk la ki ko mën.
Barke Cheikh sañse sama yëf la.
Ku ma ko sekkal du ma la.
Tayuma ko, dafa ne ci man.
Dama ko judduwaale.
Waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit, waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit.
Xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Xoolal ni ma Gis nga ni ma mel.
Est-ce que yaa ngi may seet? Man daal, man daal,
Macha Allah. Xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Xoolal ni ma Gis nga ni ma mel.
Est-ce que yaa ngi may seet?
Man daal, man daal, macha Allah. Man daal, man daal, macha Allah. Macha Allah.
Man daal, man daal, macha Allah.
Sama seetu naxuma.
Sama selfie baax na.
Lu dul sañse bëgguma.
Te fi ma génn nooy na.
Bi ci kaw mu ngi tas yaakaaru bi ci suuf.
Couleur yi dañ koy harmoniser ba mu cool.
Yow sañse fit a koy def.
Bari feeling ci la bokk.
Dafay yokku bay.
Du ma doon te doo ci doore.
Waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit, waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit. Xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Xoolal ni ma mel.
Est-ce que yaa ngi may seet?
Gis nga ni ma mel.
Man daal, man daal,
Macha Allah. Xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Xoolal ni ma mel.
Est-ce que yaa ngi may seet?
Gis nga ni ma mel. Man daal, man daal, macha Allah. Man daal, man daal, macha Allah. Macha Allah.
Man daal, man daal, macha Allah.
Yéen kaay leen seetaan ni ma mel, ndaxte sañse sama yëf la. Kaay leen seetaan ni ma mel, ni ma mel de neex na ma. Fu ma romb dañu naan kii de sañse rek lay def, moom lañ may jëwee.
Nee leen macha Allah, nee leen macha Allah.
Loolu lañ may jëwee.
Xale pare bari mana, nee leen chabala. Am caaj dégg daaj bari feeling paaj. Bandi sañse ngay wër, kay ma jox la li ngay laaj.
Woo naa leen première dame Marème Faye Sall.
Sañse rek lay def.
Soxna ay daara chéri Wali.
Sañse rek lay def.
Viviane Chidid fu mu féete.
Sañse rek lay def.
Nabou Dash mondial kay dosé.
Sañse rek lay def.
Mama juma jëng jaxate.
Sañse rek lay def.
Lil Boy Gay borom Torino.
Sañse rek lay def.
Music Jifa Universal.
Sañse rek lay
MSD General Istanbul.
Sañse rek lay def.
Was W Paradise.
Sañse rek
Yuga Sow borom Sococim.
Sañse rek
Bamba Fall borom Medina. Sañse rek lay.